Waaye mu waroon doon un moteur puissant d'industrialisation. Gis nga Saint-Louis ba Cap Skirring, lépp ay usine de pêche la waroon doon. Fii jën waru fee jóge brut ñu koy génne ci réew mi. Dañ ko war a transformer fii, def ko fii en pot, doo koy génne ci réew mi. Te loolu moo nekk ci vision 2050. Bu boobaa ngay créer de la valeur ajoutée. Lii mooy programme bi. Ñi bëgg a opposé wu, ñun ci lii lañ leen wooye débat. Am na ku ma fi waxtaanee la, ñëwal ñu débat. Xam ngeen biñ ko nee ñëwal ñu débat, dafa dem laqatu 3 fan, 4 fan, ba ñu ne CNRA nee na d'accordul ci débat bi, mu doog a génn ne d'accord naa débat ak Sonko. Loolu mooy mbirum buqat dëgg. Waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Te nee na rapport musu koo épinglé. Mu wax leen ni ñaari rapport nu mu tuuti tuuti, benn bu inspection générale d'État ak beneen boo xam ne dossier 94 milliards yi ngeen doon dégg. Ñaari rapport yooyu épinglé na ko, wax lam ca def, moom xam na, te dinañ ko publier ba Sénégalais gis ko seen bët. Dañuy wax ni sàcc bu dul raw jarul yàqi nelaw. Waaye bu ngeen gisee ma ne ko ñëwal ñu débat, parce que ñun dañoo bëgg politique Sénégal ñu teg ko ci qualité. Xëy di wax waxu ñàkk fayda ñuy wax fële Ndakaaru, topp ci deru nit ñi di wax suba ak ngoon, loolu du politique. Yéen su ngeen ñu toppee, xam ngeen lu tax? Parce que ñoo leen njëkk a taxaw ne leen pétrole bi, ne leen gaz bi, ne leen lempo gi, ne leen mbay mi, wax ak yeneen ak yeneen. Loolu moo tax ngeen topp ñu. Moo tax Sénégal yi dañu war a exigeant. Ku dem ba di waxati politique rek, nañ ko ne kaay nga wax ñu yow ci mbay mi wala ci càmm gi wala ci pêche bi, kaay nga wax ñu sa gis-gis lan la. Waaye am na ci ñoo xam ne bés ba ne ñi nga wax te baccalauréat amuñu ko. Baccalauréat, nañu publier seen CV, baccalauréat amuñu ko. Kon bu ngeen gisee ñuy wax loolu, ñun dañu bëgg politique bi ñu sellal ko. Politique mënul ñàkk de temps en temps ñu xaw cee def tuuti xorom sax, waaye saaga ak xasteeg ñoom seen bokkul ci politique. Ku amul xam-xam rek mooy xëy dem jël ay butéelu kenn xamul naan ba xamul fu mu nekk, ñëw taxaw di xasteeg di saaga. Waaye ku jàng ba xam doo defee noonu politique. Moo tax ñaareelu poñ.